Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Seynabou Ka Diallo moom nag dañu ko daal di faat, muy étudiante foofu la ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Naaw ba nga xamee ne nag dafa am jafe-jafe ak copain bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo nekkoon, moom sax la ñu njort ne moom moo ko daal di faat. Ci kàddu yi nga xam ne ñoom ñooy enquêteurs yi, moom nag moo yebbeeku ci seen kanam, moom mi nga xam ne moo di PY Seck. Li mu xam ne moom moo di ndaw si dañu daan génn man ak moom. Ginnaaw bi ñuy génn nag, def nañu 2 at daanaka. Ëmb nag moom moo ñu dab ci diggante bi. Bi mu ñu dabee nag, ci la ñu toog ci suñu néeg, may waxtaan ak moom. Bi may wax ak moom nag, ne ko dama bëgg nga daal di yàq bi la ëmb, mu daal di lànk. Bi mu lànkee nag, ci la ñu jàppante man ak moom, ci laa ko dóor, gaañ ko ba noppi itam mu ñàkk ca bakkanam. Noonee ma daal di tiit. Bi ma tiitee itam, ci laa ko jël yëpp ko ci benn valise bu ndaw, teg ko ci moto Jakarta, daw ak moom ba génn daanaka ci ginnaaw université bi, ci benn dëkk bu sorewul dara ak université bi. Fa laa ko daal di sànne. Ginnaaw bi ma ko sànnee nag, daal di ñibbisi ñëw. Waaye loolu terewul brigade de recherche bi fare ci Saint-Louis di def seenu l'enquête ba daal di ci am yenn preuve yoo xam ne mën nañ cee sukkandiku ba daal di koy jàpp. Moom nag ñi ngi ko teg loxo niki dibeer 27 mars ci guddi gi. Ci guddi gi loolu ci lañ ko daal di jàpp. Ginnaaw ba ñu ko jàppee nag, moom ci boppam sax moo daal di avoué ne man may ki ko def. Ginnaaw ba ñu ko jàppee nag, enquête ko, déglu ko, mu wax li ni mel. Moom nag ba tey ñu ngi wéyal enquête bi ci mbir moomu le ngir gën a mën a am ay firnde yu leer nañu ne moom moo ko rey ak ci yenn anam la ko reyee. Loolee lépp brigade de recherche danañ ci dikk. Waaye tamit nag daal nañuy sàkku ñu defal leen autopsie boo xam ne dana gën a leeral yi muy meurtre bi nga xam ne def nañu ko ci kaw Seynabou Ka Diallo, mu nekkoon étudiante foofule ci université Gaston Berger.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.